Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi sawi ridwan wa tamkin. Mbokki sénégalais yi, man Serigne Makhtar Mbacke maa leen di nuyu, ku ci nekk sa tur ak sa sant ak foo mën a nekk, muy ci biir réew mi ak bitim réew. Fas yéene ñëw nag tey ci actualité bi nga xam ne moo xew Sénégal jamono yi, di ñaan suñu boroom tàngoor wi nekk ci biir réew mi, suñu boroom sotti ci ndox mu sedd, mu gaaw arrêté ci nu mu gën a gaawee. Yàgg na nag ngeen gëj ñoo dégg ci actualité yi xew ci réew mi, waaye Sénégal fi ñu toll nii dafa toll ci instant boo xam ne bépp sénégalais war naa yëkkati kàddoom ci li xew, rawatina nag ñun ñi ñuy tudde ay kilifa diine. Mu mel ni Sénégal day dund jamono ji ñu toll li ñuy wax dictature, nga xam ne mooy buur boo xam ne da ngay nekk ci réew mi, jàpp ne yaay Yàlla, jàpp ne yaay buur di bummi, yaa war a def, yaa war a dindi. Te def ak dindi moom suñu boroom rekk moo ko jagoo. Dëgg la nag, buur bu nekk suñu boroom daf lay compal ci ak nguuram jox la, waaye nag boo demee ba bew, war na suñu boroom dana la wàcceel ñoo xam ne, wala suñu boroom dana la wàcceel koo xam ne moo lay jubbantiwaat, tegaat la ci aw yoon. Mu mel ni nag Sénégal foofu la ñu toll fi mu ne nii, foofu la ñu toll, ndax Macky Sall bi mu fi toogee ba tey daanaka mooy li mu waxoon rek ne képp kuy opposant danaa la nërmeel. Loolu moo ko fi waxoon. Tey tamit bu ñu seetloo ba mu toogee ba tey, loolu dong lay doxe, mooy fexe ba képp ku koy nar a opposé wu, mu jóg ci say pexe sànk la. Loolu gis nañ ko ci mbirum Karim Wade, ndax Karim, dossier bi nga xam ne moom la ñu yëkkati woon ba jàppe ko ko, du woon Karim dong moo ca nekkoon, bari woon na ñu ca nekkoon, waaye mennum Karim lañ ca seppi, atte ko, tëj ko ci kaso bi. Te loolu ku nekk xam na ne loolu jaay doole la. Ñu wëlbatikuwaat, bari na fi ñuñ fi jàpp tëj leen ci kaso bi, ba ci Khalifa Ababacar Sall mi nga xam ne moom it noonu lañ ko def ngir sàkkal ko pexe, ba ki ci mujj muy Ousmane Sonko. Man nag faruma ak Ousmane Sonko, faruma ak Macky Sall, faruma ak kenn, mais man peuple sénégalais bi laa faral. May wax ne dafa jot nag fi mu ne nii, fii ñu toll nii, sénégalais yi ci seen bopp jël seen avenir ci seeni loxo, téyel ko seen bopp di ko doxal. Waaye waratuñu rekk toog croiser les bras wala ñu toog di seetaan nguur muy def lu ko neex. Loolu dafay war a jóge. Waratuñu aussi di seetaan nguur muy déglu ñu nekk bitim réew, ñu koy manipuler, di ko def loolu lu leen neex, muy def lu ko neex. Te li muy def lépp benn intérêt Sénégal nekku ci. Te ku ne xam na ni Macky Sall bi mu toogeeg léegi, li mu fiy def lépp intérêt France dong lay défendre, intérêt France lay jéem a sàmm. Te Sénégalais yi ñoo ko woteel, wóolu ko, teg ko ci bopp réew mi. Amaana ay lobby ñu ngi ci ginnaawam, jàppale ko, financé ko, jàppale ko ci côté bépp, ci média, ci financement, ba mu agsi ci bopp réew mi. Waaye budul woon sénégalais yi ko woteel, du gañe. Donc kon waroon naa mën a xam ne ak lu mu topp topp occidentaux yi, war naa mën a delloo njukkal sénégalais yi. Te delloo njukkal sénégalais yi mooy fexe ba jox leen li ñu moom, fexe ba jox leen seen gëdd, fexe ba ressource bi nga xam ne mooy génne ci biir réew mi, sénégalais yi man cee gis seen bopp. Waaye bu fekkente ni dañu ne ressource mi ngi ci biir réew mi, xam naa pétrole bi def cee gën a siiw, waaye bari na ay ressources yoo xam ne mi ngi génn ci réew mi, te sénégalais yi gisuñu ci seen bopp. Dañuy jël exemple rek ci Sabodala par exemple. Sabodala bokk na ci dëkk yi gën a ñàkk ci Sénégal, te ñaata tonne d'or ñoo fay génn at mu jot? Donc loolu kon jar naa seetaat, jar naa seetaat, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ni ñu koy saax-saaxee ëpp na. Donc dafa jot nag kon sénégalais yi wax ne doy na, wax ne doy na. Waaye li ma metti ci Sénégal rek mooy sénégalais yi ci seen bopp, dama koy faral di wax ne ñaare dafa mel ne dañoo xamul li ñu bëgg, dañoo xamul li ñu bëgg. Lenn rek mooy li leen li ci doy waar mooy sénégalais dañoo mën a far, sénégalais dañoo mën a far. Bërki démb Karim Wade la woon. Karim gis ngeen fi ni mu fi meloon. Ginnaaw Karim tey nag Ousmane Sonko la. Donc mu mel ni Sénégal dañuy wax benn baat wala dañuy wax ne dañoo bëgg dara, te fekk la ñu bëgg du loola, farandoo moo leen ca yóbbu. Loolu mooy lan? Mooy par exemple tey dañuy wax ne ñi wàcc ci mbedd mi dañuy wax ne dañuy xeex ngir démocratie wala ngir justice am ci réew mi. Mais tey par exemple tey dañuy wax ne na justice am ci réew mi, mais ñaata mandat de dépôt ñoo nekk Rëbës, ñu bàyyi leen fa, ñoo xamante ne nii tey ay boroomu njaboot lañu, am ci ñoo xamante ne nii dañoo yor seenu liggéey, doon liggéey, ñu tuumaal leen, taqal leen, jàpp leen, tëj leen ci kaso bi. Ba tey seen dossier mi ngi nelaw ci tiroir yi, kenn taxawut wax ci. Te tey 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 bu leen juge bi woowoon, bu xoolee seen dossier, bàyyi leen, ne leen defu leen dara. Léegi ñooñu bis bu ñu leen àttee ba bàyyi leen, ñaata at la ñuy perdre, ñaata at la ñuy retard? Parce que buñ la tëjee kaso, diir ba nga fay def, donte benn minute la, donte benn fan la, donte benn semaine la wala benn weer, diir boobu da nga koy perte ci sa dund, parce que da ngay génn sa njaboot, liggéey ba nga amoon day yàqu, ba pare wëlbatikuwaat yàq sa crédibilité. Man nag ma wax ne mu mel ni kon sénégalais yi ci seen jëmmi bopp dañoo xamul li ñu bëgg, ndax bu ñu taxawee wax ne dañuy xeex ngir justice dellusi ci réew mi, yaakaar naa ne bu ñu jeexalee ci Ousmane Sonko, war nañoo mën a jóg taxaw nag ne justice bi, mandat de dépôt yi nga xam ne ñoom la ñu jàpp, tuumaal leen, tëj leen ci kaso bi, te ama te ay tuuma kese ci lañ ko teg, nañ fexe ñooñu génn ci kaso bi, bu fekkee justice la ñuy xeexal. Ñaareel bi, dañu wax ne démocratie wala xawma ni ñuy saax-saaxee alalu réew mi. Mais tey bu fekkonte ne nii dañuy xeex ngir ni ñuy saax-saaxee alalu réew mi jóge fi, mais ñaata sénégalais, ñaata ay ci ay xale ñoo nekk biir Dakar di taxawaalu ci mbedd yi, amuñu fu ñu fanaan?
Seenu njaboot gisuñu leen, seeni waajur gisuñu leen, seeni mbokk gisuñu leen, ci mbedd mi la ñuy taxawaalu, amuñu yére yu ñu sol, amuñu lekk gu ñu lekk. Am ci ñoo xam ne sax dañuy obligé wu di sàcc ngir mën a dund. Léegi bu fekkente ne nii dañuy wax ne ni gouvernement bi di saax-saaxee alalu réew mi dafa leen a metti ba ñuy wàcc ci mbedd mi, na mbir mi continuer, te na mbir mi continuer ba buñ fi jógee Sénégalais bu nekk yëg sa bopp ci ressource bi génn ci réew mi. Kon comme ni ma ko waxee léegi, mu mel ni sénégalais yi dañoo xamul li ñu bëgg. Lenn rek moo ci am, mooy ay partisans lañu. Tey far nañu ci Karim Wade, jàpp nañu tëj Karim Wade, génn ñépp génn nañ ci mbedd mi, wane seen naqar, yuuxu fii, wax fii. Démb jàpp nañu Khalifa Ababacar Sall, tëj ci kaso bi, ñu manifester fii, wàcc fii, yuuxu fii, jël rajo yi, ñu génne Khalifa Sall, ñépp noppi. Tey Ousmane Sonko la, jàpp nañu Ousmane Sonko, def ko garde à vue. Léegi ñépp wàcc ci mbedd mi. Donc mu mel ni kon farandoo la ñuy xeexal, waaye xeexaluñu Sénégal, xeexaluñu Sénégal. Ndax bu doon ne dañuy xeexal Sénégal, la ñuy def mooy bu Ousmane Sonko jàllee, nañu continuer nekk ci mbedd mi, nekkat Macky Sall, ni nga yoree suñu réew mi moo ñu neexut, dañoo bëgg nga démissionner. Wala ministre de la justice, ni ngay àttee nit ñi moo ñu neexut, dañoo bëgg nga démissionner. Parce que ñi ñu def mandat de dépôt tey, bu neexoon ministre de la justice ñu jël dossier yépp càmbar ko, ñiñ ci war a bàyyi ñu bàyyi leen ñu dem seen yoon. Waaye nag comme malheureusement Yàlla def na ñooñu seen loxo jotul seen ginnaaw, mënuñoo xam wala mënuñoo am ku leen xeexal, malheureusement moo tax ñu des ci kaso bi. Waaye nag dama bëgg kon sénégalais yi, xeex bi ñuy xeex, buñ ko personnalisé, buñ ko personnalisé. Bu fekkente ne ni dañoo jóg ne sénégalais yi moo ñu tax a jóg, suñu mbokki sénégalais yi ñoo ñu tax a jóg, bu ñu personnalisé xeex bi, nañ ko xeex ba ñuy am suñu liberté totale. Liberté totale bi mooy sénégalais bu feebar, boo waree faju, mën a faju te doo sonn. Waaye tey sénégalais bu feebar, boo demee hôpital, liñ lay njëkk a laaj mooy ndax am nga loo fayee. Boo amut loo fayee, foofa lañ lay bàyyi ba nga faatu, kenn du la taxaw. Kon loolu bu fekkente ne nii dañuy wax ne sénégalais yi la ñuy xeexal, nañu xeex loolu ba ku bëgg a faju mën a faju. Bu fekkee dañuy wax ne sénégalais yi la ñuy xeexal, jiwu wi nga xamante ne nii gouvernement bi daf koy génne di ko jox, war koo jox baykat yi, au lieu ñu jox ko ay baykat, dañ koy yëkkati di ko jox ay ñoo xamante ne nii ay borom doole lañu, ci niñ leen mën a tudde. Seen loxo jot na seen ginnaaw, mën nañoo demal ak seen bopp, ñu jox leen jiw wi. Amaana sax ñañ koy jox duñ doon ay baykat, waaye liñ koy doyee juste jël ko jaay ko, jël xaalis bi def seen poos. Te jiwu woowu bi ko gouvernement bi di génne, li doonoon objectif bi mooy baykat yi nga xam ni seen loxo jotul seen ginnaaw, ñu mën a jot ci jiwu woowu ba mën a bay niñ ko bëggee. Donc ma wax ne kon bu fekkee dañu wax ne sénégalais yi la ñuy xeexal, nañu fexe ba jiw wi gouvernement bi di génne, baykat bu nekk jot ci sa wàll. Bu fekkente ne nii sénégalais yi la ñuy xeexal, Nañu fexe ba ki nga xam ne dafa nekk ci àll bu gën a sori ci Sénégal mën a am yoon wu mu jaar buy tukki, wala mën a am yoon wu mu jaar bu nitam feebaree ñu war ko yóbbu hôpital. Waaye baraana ci ay village yoo xamante ne ni village yu sori la. Tey am na ñoo xam ne sax seeni doom ñi ngi ko accouché ci sareetu mbaam wala sareetu fas. C'est parce que fi ñu nekk poste de santé amu fa wala poste de santé jegewu fa. Bu tollee ci matu, dañuy obligé wu jël ko teg ko ci sareetu mbaam wala ñu teg ko ci sareetu fas ngir yóbbu ko ci beneen dëkk bi gën a jege fi poste de santé nekk pour mu mën faa accoucher. Kooka bu Yàlla defee waxtoom jot, ci kaw sareet bi la koy def. Donc bu fekkente ni dañu wax ne Sénégalais yi la ñuy xeexal, ngalawaay nañu góorgóorlu ba ki nekk ca village bi gën a sori ci Sénégal, bu soxlaa faju faju, bu soxlaa génn mën a génn ci nu mu gën a gaawee. Waaye tey am na ñoo xamante ne nii tey seeni doom sax bu ñu waree dem jàngi, dañuy dox ay kilomètres ngir mën a àgg ci école bi ñu war a jàngee. Bu fekkente ne nii Sénégalais yi la ñuy xeexal, nañu xeex ba village bi gën a reculé ci Sénégal, bu soxlaa faju faju, bu doomam bu soxlaa jàng jàng. Bu fekkente ne nii Sénégalais yi la ñuy xeexal, ngalawaay nañu xeex ba Sabodala gii nga xam ne ay toni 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 or ñoo fay génn par weer wu jot, ñu fexe ba Sabodala ña fa nekk yëg ne am na ressource buy génn ci seen suuf. Waaye malheureusement yëguñu ne am na ressource buy génn ci seen suuf, ndax am na sax ay hélico yoo xamante ni dañuy wàcc guddi, ñëw roñ li ñuy roñ ci or, daal di demaat. Ñooñu ñan ñoo leen yónni? Ñooñu ñan la ñuy liggéeyal? Donc bu fekkee Sénégalais yi la ñuy xeexal, nañu xeex ba Sabodala yëg ne am na ressource buy génn ci suufam. Bu fekkee Sénégalais yi la ñuy xeexal ba tey, nañu fexe ba xale bi bëgg a jàng mën a jàng. Ki nga xamante ne nii tamit dafa jàng ba àgg université, bourse biñ ko war a fay bu mu tardé benn yoon, parce que étudiant bi nekk université dafa war a lekk, dafa war a naan, dafa war a jënd ay fourniture, dafa war a faj ay soxlay boppam. Donc bu fekkente ne nii tey bala ñu koo fay boursam, weer wi dem 15 fan wala 20 fan wala sax ñu tegale ay weer duñ leen fay, loola wax dëgg Yàlla, bu fekkee Sénégalais yi la ñuy xeexal, nañu xeex ba étudiants yi nekk université yëg ne kat ñoom am nañ bourse, yëg ne kat ñoom ñi ngi jàng. Ndax ki nga xam ne dafa nekk ci université bi def di jàng, mënuñoo boole jàng, mënuñoo boole sàkku xam-xam ak stress, loolu mënta nekk. Ki nga xam ne day jàng dafa soxla concentration, waaye bu fekkente ni dafa war a concentré wu ci am njàngam, saa bu xëyee mi ngi xalaat nan lay lekkee, saa bu xëyee mi ngi xalaat nan lay naane, saa bu xëyee mi ngi xalaat ndax néeg biñ ko jox duñ ko ko génne, ndax amaana amul lum ko fayee wala bursam tardé na, kooka yaakaar naa jàppale wuñ ko ci am njàngam. Bu fekkee Sénégalais yi la ñuy xeexal, nañu xeex ba étudiant bi nekk université yëg ne kat mi ngi Sénégal, yëg ne kat nguurug Sénégal gi mi ngi liggéey ngir moom. Élève bi nga xam ne sax mi ngi ci école bi di jàng, na yëg ne nguurug Sénégal mi ngi liggéey ngir moom. Ñaareel bi, Étudiant bi nga xam ne dafa génn Sénégal dem bitim réew, moo xam ci réewu Afrique la nekk, moo xam Europe la nekk, wala Amérique, wala Asie, wala fu mu fi manti nekk, na yëg ne kat moom mi ngi Sénégal, gouvernement Sénégal bi mi ngi liggéey ngir moom. Waaye malheureusement, étudiants yi nekk Sénégal, yi nekk bitim réew, baraana ci étudiants yoo xamante ne nii ñi ngi dund dund goo xamante ni buñ la ko nettali woon tey, da nga naan gouvernement Sénégal naka la mën a seetaane lii. Am na ci, par exemple, damay jël réew mu ne mel ni France. Tey étudiants yi, am na ci ñoo xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw. Tey bu ñu bu bu amuñu bourse Sénégal, amuñu bourse France, dañuy débrouiller wu ci ngir mën a dund, dañuy débrouiller wu ngir mën a fay seen chambre, dañuy débrouiller wu ngir mën a am luñ lekk. Donc loolu bu fekkente ne ni Sénégal la ñuy xeexal, nañu fexe ba ñi nga xam ne dañoo génn seen réew dem bitim réew di fa jàng mën a yëg ne kat gouvernement Sénégal bi mi ngi leen di taxawu. Waaye malheureusement gouvernement Sénégal bi taxawu leen. Li doon intérêt gouvernement Sénégal bi mooy nan la ñuy fexee ba am xaalis ñoom ngir seen doom mën a dund, seenu njaboot mën a dund, ñu mën a nekk ci jàmm. Waaye dara taxu leen a jóg, asafurla, waaye intérêt sénégalais yi taxuñ leen a jóg. Donc kon mu mel ni Sénégal mbirum farandoo moo fa ëpp doole. Waaye ñi nga xam ne ay activiste la ñuy tudde seen bopp, nañu jéem a fexe ba yii ma fi cité, ñu fexe ba yii saafarawu. Waaye tant que Sénégal yii saafarawuwul, duñu mas a avancé, duñu mas a jóg ci wàcc ci mbedd mi di jooy ak di ñaxtu. Donc kon mbokki sénégalais yi, nañu jël encore une fois, nañu jël suñu avenir ak suñuy loxo, téyel ko suñu bopp. Ndax kat dafa jot Sénégal moom boppam gi ñu waxoon ca 1960 ne Sénégal moom na boppam. Waaye dangay gis ne Sénégal moomut boppam. Dale ko ci Senghor ba ci Macky Sall, amu ci benn président boo xamante ne nii góorgóorlu nga ci moom gi Sénégal moom boppam mu dëggu. Mennum président Ablaye Wade moo ci doon jéem a góorgóorlu, te malheureusement ak mu jëm sénégalais yi ñoo ko xeex ba mu jóge fi. Donc mu mel ni Sénégal dafa retardé wu ci yu bari. Waaye nag bu ay doomi sénégalais jógee ngir loola dakk, dana dakk bis ni ki tey. Kon mbokki sénégalais yi, mbokki biir réew mi ak bitim réew, nañu góorgóorlu te jël suñu avenir téye ko ci suñuy loxo te bañ ko bàyyee ak kenn. Te xam ne nag li ma daan wax rek muy jóg jot na, tey yaakaar naa jóg jot na, te ku ne xam ne ne jóg jot na bu yàgg ba tey. Nañu takk suñuy ndigg, jaamaarloo ak dictature bi fi nekk ngir mu jóge fi, ngir yi tamit ñu mën a am suñu liberté totale. Ba yii ma fi cité muy ay jafe-jafe yoo xamante ni sénégalais yaa ngi koy dund saa su nekk, ñu fexe ba jafe-jafe yooyu deñ. Kon bu ñu personnalisé xeex bi, yamale ko ci Ousmane Sonko kese, waaye nañu xeex xeex bi ngir sénégalais yi ci seen bopp yëg ne seen réew kat am na liberté, seen réew mi ngi ci yoonu développement. Kon noo ngi delluwaat di ñaan suñu boroom mi nga xam ne mooy boroom jàmm, mu wàcce jàmm ci réew mi, te fu ab sénégalais nekk rek suñu boroom dolli la jàmm, te dolli la xéewal, Ba li nga yéene lépp nga mottali ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.